Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Kenn merul waay, kenn warul mer. Waa Kébémer, na ngeen def? Président Ousmane Sonko nuyu na leen. Président Ousmane Sonko nuyu na leen. Léegi ñu ngi woon jàll te taxawuñu fii. Te damaa bëgg tey Cheikh Bara Ndiaye wax ak yéen, ndax xam naa bëri na ñoo xam ne ci télé bi lañ ëpp luñ koy seetaan. Tey nag mu ne ñemewut a jàll fenn te taxawul fii. Léegi nag ñu fekk si fi ay kilifa yu baax yoo xam ne Sénégal yépp ku ci nekk rek yaa ngi woote. Ñi naan jaar leen suñu dëkk, ñi naan mer nañ, ñi naan li tax ñëwoo leen fii. Mun leen ah campagne bi de damay ragal mu pare yeneen candidat yi, waaye loolu baax na. Léegi ñu ma yéen ña ci kanam, xoola nee ngeen di def nii, xoola cheikh bi, yéen ña ci kanam da ngeen di def nee waaw nee ñu may gars yi ñu liggéey tuuti. Bu ko defee ñu xam ne Kébémer it ci yëf yi lañ bokk, ndax président Ousmane Sonko kenn gënu leen koo bëgg. Te dafa indi projet boo xam ne xam nga lu ci bëgg suqali Sénégal. Sonko nee na bëggatul benn ndaw jël gaal gi. Nee na li nekk ci réew mi dafa bëgg li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Sénégal li fi nekk ci alal, bu ngeen ko xamoon, damay ragal ngeen gàddu yàpp wutali pale ba. Xam nga lu tax? Tubaab bi ñoo ñu nax, bëgg a teesul alal. Sonko nag dafa ñëw bëgg a dagg mbuumu jàmm gi, daal ne voté leen Bassirou Diomaye Faye. Ku bëgg Sonko dina naan ñu waay.
Salaamaaleykum waa Kébémer. Waa Kébémer, maa ngi leen di nuyu. Xam nga fii dama fee dëkk, moo tax vraiment dañoo tardé tardé bu métti, waaye nag dama leen ne ak nu mën a demee nañ fi taxaw, parce que man maa ngi sama baay, baayam mi ngi dëkk fii ci Thiéno Ndiaye, defe naa 3 kilomètres la rek ak Kébémer. Sama mag bi jigéen Maam Jaara Ndiaye mi ngi sëy fii ci Kébémer ak Baye Ma Ndiaye mi nga xam ne moom sama baay bokk ndey ak baay, fii la nekk ak njabootam ñoom ñëpp. Bu loolu jàllee, man Kébémer laa yaroo, parce que Masar Diop laa jànge ci Baye Balla. Fii ñëw naa fi ba tey, ñu yónni ma wala may wut si ay doxit affaire donga. Bu loolu jàllee, sama yaay Caara Kebe moo ko jur. Caara Kebe, maa Ibra Kebe ko jur, mook sëñ Mor Aram Kebe ñoo bokk ndey ak baay. Kon man fii mooy sama dëkku maam, parce que ndey loo ma jur, ndey loo Caara Kebe, Caara Kebe maa Ibra Kebe borom Kébémer mii moo ko jur. Kon nag waaw, fii sama dëkku maam la. Waaw, sama dëkku maam la, sama côté yaay, sama côté baay, te fi laa jàng, fi laa yaroo.
Waaye tàccu leen loolu waay.
Waaw, kon est-ce que man sax Abdoulaye Wade gënu ma ko moom Kébémer man? Ah waaw.
Waaw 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 waaw
waaw. Parce que xam nga Abdoulaye Wade nag fi la bàyyam dëkk, waaye man sama baay fi la dëkk na, sama baay nga dëkk Thiéno. Abdoulaye Wade yaayam dëkk fi, man sama yaay fii la dëkk. Ndax man maa Ibra Kebe, sëñ Mor Aram Kebe ak sama yaay ak ki jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Ba noppi nag ma ñëwaat jàng Masar Diop.
Ah, kon nag xanaa li ma bëgg da ngeen ma ko defal. Le 24 janvier, le 24 février, mars, ah, la élection. Dama bëgg 19 heures, su ma dogoo ba noppi, dinaa téléphoné sawaay mii am na ñaa ne ko résultat Kébémer yi laa bëgg nga jox ma ko. Résultat Kébémer yi laa bëgg ngeen jox ma ko. Léegi nag xaw ma lan la may wax ba xam dañ ñu fay gañe wala ñooy gañe. Lan la may wax? Kan mooy gañe Kébémer? Kan mooy gañe Kébémer? Yéen a wax Diomaye mooy gañe Kébémer. Dimanche suñ gañewul, dinaa leen waar, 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 dinaa leen waar. Ku fi gañe, ku fi gañe, ku fi gañe, ku fi gañe, dinaa leen waar, dinaa leen waar, dinaa leen waar. Ku fi gañe, ku fi gañe. Kon nag baax moo bëgg nag ñu waxandoo aye. Sonko namm naa la, Sonko, Sonko, Sonko namm naa la. Waaw, waaw, waaw. Léegi li ma leen bëgg a laaj ba xam ki ñuy wax Amadou Randal Ba jaar na fi wala jaaragu fi? Paa bu xubbi daas bi nga xam ne bu ñuulal jeexoon ci Sénégal, kenn dootu ko xàmmee. Est-ce que xam ngeen ne moo gën a bajaaw Abdou Diouf? Bala maa dee Sénégal, est-ce que xam ngeen ne jouru élection yi la Diomaye Faye di am 44 ans? Jouru élection mooy anniversaire Diomaye, ci lay am 44 ans. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 40 ans rek la am nekk yonent. Sénégal ngay gis nit ko am 40 ans di am lu muy bëgg, ñu naan ko gone nga bëgg a wut, xanaa boo dee nga ko lañ la ko bëggal. Est-ce que mos ngeen a gis ci àdduna bi lenn lu nit di joxe la du ko tey du ko jox xale, ne day dem wëri paa jox ko ko? Est-ce que gis ngeen benn équipe buy football jël ay paa? Mbër muy bëree nekk paa, gis ngeen ko? Enseignant buy jàngale nekk paa, gis ngeen ko? Lépp lu ngeen gis, xale koy def. Sëñ Touba bi muy sanc yoonu murit, sëñ Touba bi muy sant yoonu murit, ah, 30 ans la am. Lat Joor bi muy nekk dameelu Kajoor, 20 ans la am. Aline Sitoé Diatta bi muy woote li muy woote di xeex ak tubaab yi, 20 ans la am. Dégg nga, Serigne Bara Mbacke sama turandoo, sëñ Bara sama turandoo, bi muy bind téere di sañ ci dëkk, 25 ans la am. Kon Sénégal xale moo fi nekkoon li def lépp. Waaye paa boo xam ne da ngaa sàcc ba retraité, naan dénk leen ma lu toll ni réew ma doxal ko, naan expérience, loolu amul fenn. Bu leen wateel mel ni màggat. Mburu mu fanaan mi ñu ko denc da jël mburu mu bees mi. Mburu mu weex mi bu ko kenn lekk, jël leen mburu mu bees mi. Amadou Ba mburu mu fanaan la. Kon nag bu fi ñëwee, yéen waa Kébémer, bu leen ko sànni xeer, bu leen ko def dara. Xam nga lu ngeen koy wax? Ñun Sonko la ñu bëgg, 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 ñun Sonko la ñu bëgg. Kon nag loolu laa leen digal. Le 24 jox naa leen rendez-vous li jox Diomaye cadeau anniversaire bu neex, mooy jël Sénégal jox ko ko. Parce que nag Bassirou Diomaye Moom la Ousmane Sonko wóolu. Te Ousmane Sonko du n'importe qui. Bu la waxee ne la lii mooy xew, buñ demee ba yegg te mooy xew. Bu mu taxawee fii mu ne Macky Sall mënoo maa jàpp, di ko Macky Sall jàppee dëkk bi dafa tàkk. Bu mu demee ba mu neex ko, Sénégal gépp di ko topp, mu ne Macky Sall dina ma jàpp, tëj ma, te du ma tas sama parti, def ko ay kaset denc ko. Est-ce que Macky Sall defut loolu? Kon Ousmane Sonko fu mu joxañ foofu la. Ba pare Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye, Bassirou Diomaye, baax na, Bassirou Diomaye, ma ne waaw, baax na, baax na, baax na. Waaw, ma ne Bassirou Diomaye Faye liggéey na 15 ans impôt et domaine, nekk inspecteur impôt, musul sàcc benn dërëm. Kon nag dama leen di wax benn affaire, bu leen neexee ngeen naan am na ñu ma dégg ñu naan ay Bassirou dafa tuuteeg dafa xam lu ma xamul, waaye xam-xam akum njub doo dégg ko ci xas. Classe politique bii di politique ñëpp, tàmbalee naa ko ci Senghor ba ci Macky Sall laa wax, bépp président bu ma sa toog diplôme yi Bassirou Diomaye Faye toogaale amoo ko, te loolu maa leen ko wax fii. Kon nag am réew buñ fi rombee ki am xam-xam romb fi ki jub, kon buñ ko mën a dénk lu ñu dal ñoo ko teg suñu bopp. Donald Trump moo nekkoon président Amérique, te yéen xam ngeen ne bu fekkoon Donald Trump nekk na Sénégal dañ koy faj ci ay rob. Pourtant yor na Amérique 5 ans ba tey jii moo nar a yoram Amérique. Donald Trump xool ko ni mu mel, mais xam-xam ak compétence moo taxoon ñu dénk ko. Bassirou Diomaye Faye kenn du ko ne dëkkoo Sénégal, du Guinéen, du Malien. Bassirou Diomaye kenn du ne ko amoo xam-xam. Bassirou Diomaye kenn du ko ne juboo. Nit nag bu ne la da ngaa nuroog sa baay, golo ñaawul baay ba la nuru. Bassirou Diomaye Faye séeréer la, bu fier ci séeréer. Dégg nga, bu fekkee nag dañoo bëgg nag candidat boo xam ne mën a leera di leerali tuñ di dem ci Maam Ndiaye Savon ko ñëw, loolu ngeen bëgg ah. Waay waay, kon Sénégal yeewu nañ, xam nañ liñ bëgg. Kon jàpp naa ne parce que waa léegi xaaral sax ma wax leen benn affaire. Man lu ma ci weer dem naa kër ñoom Bassirou Diomaye, man billahi fekk naa fa sareet, barke alxuraan, ci biir kër gi ak fas ak ay fourchette ak gopp. Waa léegi président boo xam ne biir këram fas ak sareet aka fa, baayam ak i rakam dañuy bay, waa kooku dina toog du xam coono bi sénégalais yi nekkee. Ah, dina toog du xam coono bi sénégalais yi nekkee. Kon dama leen di wax, gis nga Macky Sall bi muy jël élection yi dafa def la 24, xamul woon ne date de naissance bu Diomaye Faye la tollool. Yàlla dafa aay. Keroog bi ñuy loterie, Sonko moo nekkoon numéro 4. Ngeen ne Diomaye mooy Sonko, muy 4 ak 4 di 44. Dégg nga, Diomaye jour bi élection yi moom lay am 44 ans. Kon mbir mi mbirum Yàlla la. Dégg nga, li ma leen di wax nag, maa ngi koy wax fii ci Kébémer, maa ngi koy wax partout Sénégal. Benn sénégalais laa wax bu ñemee wax ne Diomaye amul xam-xam wala Diomaye jubul. Ah, amul. Waa réew nag ku jub te am xam-xam doo nga ko mën a yor. Dégg nga ma, bu fekkonte ne Macky Sall laa wax nag ak Diomaye Faye, xam-xam rek, Macky Sall Diomaye mën na koo jàngal 20 ans te lu mu ko wax du ko waxaat. Loolu mën naa la ko wax. Dégg nga, kon nag jeex na, wasalaam, parce que damaa jëm daaru. Waaye nag Kébémer kontaan naa ci yéen. Comme damaa romb rek mu mel nii. Waaw, boo fi yendoo mu ngeen def. Kontaan naa, jërëjëf. Kontaan nañu, kontaan nañu, jërëjëf. Cheikh Bara, jërëjëf, jërëjëf. Ay waay, jërëjëf.
Léegi xam nga lu tax ma def loolu? Maa ngi koy doog a def ci caravane bi. Cheikh Bara, jërëjëf. Ndax lenn ngeen ko mën a delloo njukkale mooy comme ñu gagné fii premier tour. Xam ngeen xaar donc Mouhamed Dieng, coordonnateur Mouhamed, jërëjëf, ak Modou Ndaw. Mouhamed ngi nii, coordonnateur Modou, jërë ngeen jëf. Li ngeen ñu tertoo rafet na. Dañoo am yeneen rendez-vous ci kanam. Waa Kébémer, jaa ngeen jëf. Ay nit yu baax ngeen, ay góor ngeen, ñu bëgg dëkk bi ngeen. Waaw, jëli leen carte yi, premier tour.
Aca gars yi, comme ni ma ko yàgg di waxee rek, actuellement ñu ngi fi nga xam ne moo di ci diwaanu bu Kébémer, mu di caravane ki nga xam ne mën naa ne moo di Serigne Mara Niass ak ki nga xam ne moo di ba Serigne Mara Niass ak ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye. Actuellement ñu ngi fi nga xam ne mën naa ne moo di ci diwaanu bu Kébémer pour mën a continuer li nga xam ne mën naa ne moo di caravane bi. Ñu ngi jaajëfal képp koo xam ne rek déjà mi ngi ñuy bàyyi xel au niveau fi ci diwaanu Feeling Dakar TV. Ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, di la jaajëfal ci topp bee kóolute bi nga xam ne actuellement déjà am nga si ñun. Di jaajëfalaat bu baax a baax a baax a baax ci topp bee kóolute bi. Ah, jaajëf, bàyyiwuñu kenn. Ah, ñu ngi jaajëfal ñëpp ngeen di def nii.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.